Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 7 fan ci weeru maamu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 21 ci weeru janvier ci atum 2001. 7 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay muslu ci fitna ju feeñ ak ju nëbbu. Naudu billahi min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee njaalo ak riba dañoo feeñ ci ab dëkk, kon waa dëkk boobee daganal nañ seen bopp mbugalum Yàlla. Maanaam mooy Yàlla ak bàkkaar ak ñaawteef yi ñooy cosaanal bépp musiba ak wépp ay ci àdduna ak alaaxira, te it ñooy sabab yi nga xam ne ñooy waral mbugal tàbbi. Yàlla nanu ci Yàlla musal. Xadis bi at Tabaraani moo ko génne. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 18 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 44 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 44 simili, timis 19 waxtu wu tegal 3 simili, gee 20 waxtu wu tegal 14 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 33 simili, di so 18 waxtu wu tegal 56 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.